Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaxareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da kay naawandoo doom warulu tontu, warulu tontu bu leen.
Mbégte la ñu am saa su ne di jàkkaarloog yéen ci suñu plateforme digitale Sans Limites TV ak sanslimitesn.com. Mbokk internet yi, dal leen nag jàmm, di am mbégte saa su ne rek di jàkkaarloog yéen ci suñuy chaîne préférée. Tey nag ñu am mbégte daal di toog ak ki nga xamante ne moom moo di El Hadj Gora Diop, ñu gën ko miin ci Père Mbaye, nekk artiste comédien bu ñu ràññee fii ci réewum Sénégal. Fas yéene nag Sekk ak moom waxtaan wu yaatu ci li nga xamante ne ni moom moo di carrière am, waaye itam dinañ dugg nag tuuti rek ci wàllu politique, daal di xam lan mooy xalaatam ci doxalinu politique fii ci réewum Sénégal. Père Mbaye, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi rek nga nuyoon teg internet ci lay san ci Sans Limites.
Waaw, maa fii maa ngi lay fay, maa ngi lay béggee gannaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm baax sumay waajur et di nuyu sa cadreur Bachir ak seen assistant bi ngeen àndal aussi. Di am mbégte ci waa Sans Limite ci dalal bi ngeen ma dalal tey, fekk si ma fii Géejawaay, suma feev. Di nuyu waa Géejawaay yëpp, di nuyu suma soxna, di nuyu sumay doom, di nuyu aussi tamit ñi ma bëgg ndax théâtre bi may def.
Jërëjëf Père, mu mel ni rek wàllu théâtre lañ la ràññewee. Xëy na nag mu doon suñu njëkk saafonte bu njëkk boo xamante ne nii moom la ñuy def. Ñu bëggoon a xam déjà sa carrière fan la tàmbalee.
Waaw, avant ma ñu suma carrière, damay nuyuwaat suma sëriñ, sëriñ Muntaxa mu sëriñ Basiru Mbàkke Balaay sa, kooku mooy sëriñu mon père Mbaye. Voilà, ma koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. En fait, carrière bi fii lañ ko tàmbalee, Géejawaay. C'est en 2004 2005, 2004 2005, ñu def théâtre populaire, def ci école yi, di def théâtre aussi tamit sur scène. Maanaam bu ni ñu koy waxee, bu nawetaan jotee, ñu def compétition nawetaan théâtral. Foo nañ ci Yàlla suñu borom dimbali ñu commencé am tour depuis bi ñuy débuté. Après defee nañ ko tamit ci sous région bi, yóbbu nañ théâtre sous région bi, joué ko fa. Et jamono yooyu nag CD moo amoon, CD boo amoon DVD doo seetaan CD. Et li ñu njëkk a dugal ci téléfilm, c'est en 2008 ak Ibrahima Niang, moo ñu njëkk a dëpp caméra, joué ak ñun benn film bu ñuy wax Cliché, moo nekk son premier film, c'est en 2008. Loolu taxoon ñu bàyyi spectacle théâtre yi, ñëw dugg ci téléfilm yi. En 2009 ñu def benn film bu ñuy wax Déception. Déception mooy film bi may joué di ci tudd Keps. Boobu mi ngi tudd Déception, titre bi loolu la. Et rien que pour éduquer aussi foofu borom ñaari tur yi. Bu weesoo loolu, voilà, ñu continuer ba ni série yi xewee. Dina ma neex lañ ci joué, Idole, Sama wujju tubaab la.
Voilà, mu am mu nekk carrière bu am solo. Nga tudd sànq benn pièce théâtrale boo xamante ne nii yaakaaroon naa ne amoon na benn effet bu mu defoon ci société sénégalaise, mooy Déception bi nga xamante ne nii moom nga joué, daal di ci nag yoroon rôle boo xamante ne mun naa jàpp ne c'est un rôle à polémique. Mu bëri nag ay artistes yoo xamante ne nii jot nañ ko interpréter, xëy na ay répercussions di am ci seen vie par rapport ak bu ñu génnee, xëy na duñ leen di nuñ leen di taxewee parfois. Ñu bëggoon a xam yow, ginnaaw bi nga xamante ne nii joué nga rôle boobu noonu, naka nga passé le cap?
Excuse-moi, maa ngi jégalu. Bon, c'est-à-dire film aussi, ah, balaa ñu koy def dafa am lu ñuy wax scénario. Ñun du ñu tëb rek jouer film, dafa am lu ñuy pousser benn fee ñu tax ñu def loolu. En 2008 dafa am benn coow bu ñu doon wax ci borom ñaari tur yi, que ñu ngi leen di dooleel, que nangam nangam. Loolu moo ñu poussoon à ce que ñu jouer rôle boobu pour éduquer leen, pour wax leen ni leen li ngeen di def baaxul, ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sëdd la. Yàlla nag tooñ ko, jéggalu ko mu baal. Li bon mooy nga tooñ ko, tooñaat ko. Comprend? Góor jigéen du lu baax, kenn bëgg ko. Ñun nag ay acteurs lañu, ñoo opté métier bi. Métier bi boo ko opté moo lay permettre doo xeeb benn rôle. Bu fekkee ni mën nga ko jouer, bu fekkee mën nga sa liggéey, bu fekkee xam nga sa liggéey, doo tëb benn rôle. Loolu moo ñu poussoon à ce que ñu jouer loolu pour éduquer leen. Suñu borom def na ci jàmm bi ñu ko jouer aussi tamit. Bon, am nañ ci ndam. Ndam bi moom mooy même bu dee benn góor jigéen moo bàyyi à cause de film boobu, sant nañ ci Yàlla bu baax parce que jixaat la woon.
Nekk koo xamante ni dafa xaw a polyvalent, parce que gis nañ au-delà du fait que ne joué nga rôle borom ñaari tur yi, ñu gis la ci yeneen profil. Loolu noonu tey ji ci seen enseignement wala bokk ci seen formation wala bokk en tant que acteur comédien wala?
Waaw, parce que en 2009 bi ñu defee Déception, dama reculer man, dem jàngi jiwaat, dem étudier waat lan mooy acteur, nan la ñuy opter rôle, boo ci jógee pare nan ngay génnaatee ci rôle bi, lan mooy personnage, nan la ñuy def ba entrer ci biir personnage bi ak nan lañ ciy génnaatee. Mën naa la wax ne je suis le seul, su ma juumul, pour dugg ci benn rôle ba pare ba tey gars yi di gis may exister ci kaw chaîne bi, parce que rôle yooyu boo ko mësaan joué, pour nga bokkaat ci société bi du yomb. Mais boobu day fekk xamoo sa métier. Man li may wax toujours, métier dafa am lu mu laaj, dafa laaj formation, dafa laaj formation, dafa laaj étude. Li mu laaj dafa bari. Avant ngay nekk acteur, boo jaaree ci comédien bi, parce que comédien, acteur duñu benn, y a une différence. Comédien da ngay pratiquer chaîne bi, comprend? Foofu amul répétition, amul rectification. Comme bu fekkee dañoo ñëw ci téléfilm, nga war a nekk acteur, ñoo la action coupé, noonu li nga wax baaxul, waxaatal. Non, amul ci kaw chaîne bële. Bu dee théâtre la, théâtre boo xasee tegu saye, amul juum, da nga koy teg ci code, ni ñuy waxee, ni ñuy jooyee, ni ñuy yuuxoo, ni ñuy daanoo, et cetera. Léegi boo ñëwee nag nekk acteur, dooleeku ci loolu, da ngay gën a am doole, da ngay gën a comprendre circuit bi. Dafa mel ni rek nga nekk chauffeur, wala avant ngay nekk chauffeur dawal oto, nga jaar ci mécanique. Boo duggee ci oto di dawal oto bi, panne bu mu am rek, yow da nga koy mën a comprendre par rapport ak ki nga xam dafa ñëw nekk chauffeur direct, dafa ñëw nekk chauffeur directement. Bu oto bi amee panne, dina ci sonn, wala soit mu woo mécanicien mu ñëw xoolal ko. Noonu la différence bi mel quoi, voilà.
Nekk leeral yu am solo. Ñu bëggoon a xam ba tey ci sa carrière acteur, comédien, artiste, lan moo la ci gën a marqué?
Waaw, li ma ci marqué bari na, parce que yombul woon fi ma agsi nii, c'est pas facile, parce que bi may ñëw ci marché sénégalais bi xatoon na trop. Ma góorgóorlu, muñ ba pare. Affaire xam lu mu laaj, dafa laaj patience, dafa laaj courage, parce que yombul. Boo ci nekkee di nga dégg lu nekk, nañ la traité lu nekk, di nga dañ la ñàkkal fayda. Bon, ba puis day jël sa temps. Man am na pendant 10 ans wala 15 ans yoo xamante ni que joxewu ma dépense, dañ may joxe dépense. Du donc dund ci nekk ci benn cirque boo xam ne dafa xawoon metti. Lépp rek sacrifier suma temps pour mën a opter gagner suma vie ci théâtre bi ma nekk. Théâtre boo ko joxul du la delloo, comprend? Moo tax man nag li ma ci gën a neex mooy temps bi ma ko jox. Après li ma delloo gis naa ko quoi. Sant naa Yàlla bu baax, parce que tey dem na ba nga xamante ni que sa famille ñi daan sax bañ nga def affaire bi, ñu ngi ciy gis seen bopp, parce que fu ñu nee Père Mbaye, ñu ne sama nangam la, di ci tiitaru, xam nga, di ci bokk, parce que dafa nekk liggéey boo xam ni bu explosé rek dina laal ñëpp, sa famille, comprend? Et puis dina ubbi buntu yu baree baree bare aussi tamit. Ñi daan jafe 5 ans ci gannaaw, tey dafay yomb sa kanam, comprend? Ki nga bëggoon a gis 5 ans ci gannaaw, tey boo fëggee mu ubbil la à cause de image bi nga am. Mais image bi nag, lu ñu ko gën a rafetal mu gën a baax aussi, voilà.
Solo yaakaar naa ni foofu lay laaj dugalee sama beneen question, mooy li nga wax rek, image yi dañ koy rafetal. Ñu gis la ci série yi Idole, xëy na tudd nga ko sànq, waaye itam jamono ji dañuy gis rek ne série yi gën na bëri, waaye li nga xamante ne xëy na moom la ñenn ñi di déplorer mooy scène obscène yi nga xamante ne moom la ñuy faral di gis, scène obscène, maanaam yenn scènes yi nga xamante ne nit ñi jàpp nañ ne amut teggin. Yow tey ji, en tant que acteur et porteur de voix, artiste comédien, lan mooy sa xalaat ci loolu?
Waaw, xam nga moo ne ma la sànq, c'est-à-dire film boo gis rek, defar moo ko tax a jóg, parce que scénario la. Acteur boo gis muy jouer aussi, defar moo ko tax a jóg, parce que acteur la. Mais nag y a deux choses aussi. Ni mu amee scénariste, am réalisateur, noonu la amee acteur. Tey acteur bi, yow bu ñu ne la Père Mbaye, lii da nga ko war a wax ci série bi, ci film bi, sa réalisateur wax loolu ko, mais avant ngay wax, yow war nga xalaat ni lii war naa ko wax ou pas, parce que ni mu amee cër ci film bi, yow noonu nga amee cër ci film bi. Bul bëgg feeñ wala bëgg a jouer ba tax ñu def loola, nga def loo xam ne après di nga toog di regret, comprendre nga? Parce que lépp des koy waxtaanee. Parce que tey bu ñu la convoqué ne la scénariste daf la wala producteur daf la soxla, première chose mooy na la narrer scénario, comprend? Bu la narralee scénario bi, fekkee mënoo lire, ñu décortiquer le scénario bi, nga comprendre scénario bi. Ñu ne la léegi ban rôle nga ci am, nga xam rôle bi nga ci am, nga xool par rapport ak sa capacité ak sa talent, est-ce que di nga ko mën a def ou pas. Bu fekkee mën nga ko def, nga xool aussi après conséquences yi ñëw, parce que moomoo sa bopp, nii lañ lay seetaan.
Te kuy def dara, da ngay def dara pour ñu bëgg la wala nga am ci dara. Comment expliquer? Yooyu yëpp da nga ko war a xool avant ngay jël rôle. Bu fekkee nag xooloo ko, moo indi yenn affaires yi, yenn polémique yi am sa diggante peuple bi, c'est ça quoi.
Su ma nee Idole, yaakaar naa ne Evenprod moom moo tax ñuy wax, waaye itam suñu nee Sama Wujju Tubaab La, Pikini moom moo tax ñuy wax. Ndax da ngay faral di boole ci maison de production yi di leen liggéeyal lu bëri, wala jotoo signé ak ñoom yenn contrat?
Waaw, man ku may liggéey rek, yow yaa may sentir. Père Mbaye wala Keba, damaa bëgg ñu liggéey, dama am benn produit nangam nangam. Bu ñu waxtaanee ba juboo, ñu def contrat. Léegi bu contrat boobu jeexee, keneen ku ma soxla aussi, bu ma sentir liggéey ak moom, damay dem liggéey ak moom, voilà.
La ci série Sama Wujju Tubaab La nekk série boo xamante ne nii yaakaar naa ni kenn dootul natable li nga xamante ne moom moo di originalité bi par rapport ak xëy na ni ngeen ko tëralee, en tout cas di wane li nga xamante ne moom moo di culture africaine et sénégalaise, waaye itam ñu plonger un peu ci famille boo xamante ne nii xëy na famille géwél la. Mu doon série boo xamante ne nii bëri na li nga xamante ne moom moo di comédie. Ñu bëggoon a xam foofu noonu ban personnage nga ciy incarné, ndax mën nga ñu koo décrire, ak it nag contenu série bi wala pertinence série bi lan la?
Voilà, foofu dañuy remercier Aliou Ndiaye, borom Pikini Production. Et ñun ay acteurs kese lañ ci. Et bi ma sentiree, mu ne ma rôle bi yow rek laa ci gis pour nga defal ma ko, parce que c'est un jeune griot boo xamante dafay am titre, xam nga, voilà, bëri fayam, mën a yor ñaari jabar.
Dans la vie réelle meloo noonu?
Titre, titre, ah, sañu ma ko wax. Et puis garaawul, titre yàqul góor, te ab murid dëgg day am titre. Waaw, léegi bi ma xoolee loolu, mu ne ma yow laa sentir pour nga defal ma affaire bi, parce que lu jiitu loolu njëkk na ma proposé ñetti film: Madior ak Dior, VIP Sañse, après Sama Wujju Tubaab. Man ma sentir Sama Wujju Tubaab La, ñu liggéey ko, mu nekk rôle boo xam ne mosuma ko joué suma àdduna, parce que joué naa rôle bu nekk, ma ne rôle géwél mosuma ko am. Théâtre tey dinañu wanaat Sénégalais yi beneen talent bu nekkaat ci ñun. Bi ñu xamee ne rôle bi rôle géwél la, dañoo reculer, comme ni wax toujours, dem étudier waat, parce que bu ñu amee personnage, bu ñu ko bëggee réussir, du ñu dem ak suñu idée bopp, dañuy dem gëstu ji, parce que géwél yombul. Géwél, il n'est pas n'importe qui. Sénégal bu defaroo, géwél yi am na ci part de responsabilité. Kon man tey waruma yàq géwél, war naa def ba ñu ne kii géwél la, war naa def ba ku bëgg woon géwél bëgg géwél à travers Père Mbaye, war naa def ba nga xamante ni que tey géwél yi, bu ñu la joxu woon cër, bu ñu xoolee Sama Wujju Tubaab La, jox géwél cër. Comme xam nga bi ma reculer, waxtaan ak ay magu géwél, dellu si ñu xool par rapport ak li Sénégalais di def, ñu indi suñu touche bopp, indi waxin bi. Wallahi Yàlla xam na ko. Ah ngoone, xam nga gars yi ne ah, mais lii neex na, ñu ànd doxal. Mais liñ ci jàngale mooy dañoo dindi complexe, dañoo dindi wax du dul dëgg, parce que da ngay gis ko am jabar Europe tubaab, am jabar fii Sénégal, di nëbb jabaram fii Sénégal, di ko wan, di ko nëbb sax ni am naa jabaru tubaab, di nëbb jabar tubaab, di ko wan, di ko nëbb di am naa jabar Sénégal. À travers Wujju Tubaab tey tax na ñu bari ñu doon nëbb seen jabar mën a wax dëgg seen jabar yi. Pare incarnation bi Père Mbaye di def, bon, tellement que ni war wan na jeunes yi que c'est normal que ñu am jabaru sénégalais, am jabaru tubaab, boole leen ci benn kër ñuy wujjee. Mais loolu nag géwél rek moo ko sañ, moo ko mën a def aussi, parce que géwél dafa am fit, Yàlla da ko may, voilà, da ko may fit boo xamante ni que may ko keneen quoi, voilà.
Nekk leeral yu am solo ba tey ci série bi, sa style, sa facette, am na ñu jàpp ne en tout cas benn artiste comédien bu mag ngay toppandoo te mooy Sanex. Looy tontu ci loolu?
Non, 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 ñun Serigne Cheikh la ñu laal ak Serigne Moustapha. Déggu ma ne wallahi Yàlla xam na ko. Ah, parce que ñoom seeni conférence wala seeni gàmm, boo toogee di déglu, mën nga toog 5 heures de temps doo sonn, wax ji du la déranger, parce que dafay neex, dañoo am charisme, dañoo am diction, seen wax dafa neex. Père Mbaye foofu lañ sëggandiku pour travailler Père Mbaye encore une fois.
Nekk leeral yu am solo en tout cas. Père Mbaye, sa carrière, sa actualité, maanaam lépp lu la ñeel jamono ji, lan la ñu war a xaarandi ci ki nga xamante ne moom moo di Père Mbaye?
Père Mbaye ñu di social la. Ça fait 8 ans ñu ngi def social, 8 ans maa ngi dem ci daara yi. Image bu la ko Yàlla xasee may, da nga ciy profité def ci lu baax wala nga def ci lu bon. Ñun nag Yàlla mu ngi ñuy dimbali ak suñuy propre moyen ak suñuy nit yu baax, ñuy dem di def lu baax ci daara yi ak ci hôpitaux yi, comprend. Après def chaque année benn festival théâtre boo xamante ne que dañ ko tuddee festival jàmm, parce que je suis ambassadeur de la paix, man sama lépp jàmm la. Festival jàmm boobu, chaque année dañ koy def fii Guédiawaye pendant 3 jours, boo xamante dañuy nur artistes yëpp dañuy ñëw fekk si ñu Ñu téye leen fi pendant 3 jours biir Géejawaay. Géejawaay neex, am ambiance, culture bi dox. Voilà. Weesoo loolu, ñu ngi pare benn téléfilm bu am solo boo xamante dañuy gisaat Père Mbaye ci beneen facette, ci beneen anam, ci beneen acteur bu bokkul ak sama wujju tubaab la, parce que jot na quoi, Sénégalais xam ne dañu war a nekk ay polyvalent. Acteurs yi dañ doon polyvalent, parce que ñu xam ne benn facette rek suba ba ngoon, loolu baax na, mais du la yóbbu fenn. Comprends? Acteur da nga war a bëri facette et puis da nga war a ñeme li ngay def pare. Bon, mën sa métier quoi, xarañ ci. Ñu nag duñu wax dañoo mën, mais ñu ngi jéem, ñu ngi jéem. Voilà, nañu xaar très bientôt, incha Allah rabbi.
Pàcc boobu daal di dugg ak yéen nag, daal di dugg ak yow ci wàllu actualité fii ci réewum Sénégal. Je pense que citoyen nga, en même temps aussi buñ ne artiste rek, porteur de voix moom moo tax di wax. Donc nag am ngeen benn responsabilité par rapport ak doxalinu Sénégal wala bokk dëkk bi. Ñu bëggoon a laaj, parce que duñu wax actualité te génnuñu ci tournée économique président Macky Sall jamono ji mu jur nag ay coow lu rëy par rapport ak ñi ñu dippee nervi. En tout cas laa dina rek dañoo génn di faagagal wala bokk di sonal yenn ci askanu Sénégal gi. Ñu bëggoon a xam say kàddu ci loolu lan lay doon.
Waaw, gis nga, politique lu baax la, politique bonul. Peut-être nit ñi ñoo ci bëgg dugal léegi lu ci bokkul, mais politique lu baax la, parce que politique pour defar sa réew lu baax la, politique pour dimbali jaam yi lu baax la, politique pour def social lu baax la. Tournée bi président Macky Sall di def, ah, loolu la sentir en tant que président. Président lu mu bëgg a def, bon, da koy def. Pour man kenn mënu ci dara. Loolu moom la, comprendre nga. Mais li ma rafetluwul la mooy ni ñuy politiquer actuellement nii. Dem na ba nga xamante ne sax Père Mbaye buy génn léegi fa mu ut nervi pour ànd ak moom. Pour lan? Sénégal tollul foofu. Pourquoi sax les nervis? Pourquoi gars yi punkal yi, yéen ngeen di nangu ñu leen def yenn yi? Bañ leen loolu, parce que ay nit ngeen comme ñoom. Jaru ko. Seen frères yi ngeen di dóor, di leen toroxal. Sénégal xamul loolu. Sénégal xamul lu ñaaw. Politiciens yi, ngir Yàlla ak yonent bi, dellusiwaat leen seeni xel te xam ni politique du loolu quoi, du xeex, du jël ay nervi di ko yabal ci ay nit, yàq leen, taal leen. Baaxul, c'est pas bon. Pour lan? Lu ko fi jar? La ku nekk politique sa politique. Politique du leen lu charisme, wax bu neex ba pare ñeme dëkk. Politique du lul dara du lul wax ju neex, charisme, nga am charisme yow sa bopp ba pare ñeme dëgg. Loo wax askan bi def ko. Ñi ñemewul rek ñu wut ay nervi, ñi xamul dara ñu wut ay nervi di toj réew mi, di dóor nit ñi, di leen damm, di leen gaañ. Sa moroomu nawle, sa Sénégalais comme yow. Ñun deret bi ñu ko mësaan gis, dañoo xool yeneen dëkk, mais léegi da ngay taal internet bi, da ngay xool, sa yaram day daw. Jaru ko. Man tey su ma nekkoon mbër wala ma nekk nit bu punkal, du ministre, du député, du maire, du président bu may defloo yenn yi, parce que fu nga mën a defee lu ñaaw bañ jox la fa 1000, boo fa defee lu rafet jox la fa 2000. Wax bi nag, ñi nga xam ñoom la ñuy woowee les nervis, ñoom ñoo ko moom. Gis nga film bi ma lay wax tout à l'heure, film mi ngi tudd Sama goro bu baax. Boobu maa ngi ciy wax sax nervi yi te pourtant gisoon nañu li te bind nañ ko ci scénario bi, que ñu gën leen sensibiliser ñoom, bu leen dara jaral ñuy dóore. Man nangu naa nit de ko ne sax nga jël ko, woo ko, waxtaan ak moom, ne ko lii baaxul, bàyyil. Beneen bi mooy taal bi ñu taal kër papa yi président, xaw ma kër président bi nekk Fuuta. Taal baaxul. Gis nga, nit ki boo amee lu la naqari, mën nga ko xeexee ci beneen manière, ci beneen anam. Mën nga baare télé bi, mën nga wane sa bopp, defar ay pancarte, mais ngay taal lu toll ni kër njiitu réew. Xam nga ne njiitu réew, il n'est pas n'importe qui. Njiitu réew du lu yomb, déedéet. Fi gis nga décret fi ñuy falee yonent yi, sallallahu alayhi wa sallam yi, fi ñuy falee yonent yi, décret yi fi ñu koy defaree, fa la ñuy falee ministre, fa la ñuy falee président yi. Kon président du lu ndaw. Président bu war a bu wormaalee boppam ba pare, ne ko peuple bi wormaal aussi.
Mais léegi suñu politique dafa ñaaw. Nuñ koy defee, dañuy saagante, dañuy yàqante. Léegi boo taxawee ak diw sax, ñu ne war a taxaw ak diw. Pour lan? Ban dëkk la ñu nekk léegi?
Bataaxal bu am solo. Ñu dugg ak yow ci dernière laaj bi rek, te mooy en tout cas fii ci réewum Sénégal, jàpp nañ ne tournée économique bi nga xamante ne moom lañ doon waxtaanee léegi dafa rax politique. Ak nu mu mënti demee, ñu ngi jëm ci ay échéances électorales, que ça soit élection locale wala présidentielle. Ñu bëggoon a xam tey jii nii, en 2024 par exemple, kan nga jàpp ne bu ñu ko joxee réewum Sénégal war na koo mën a diriger?
Bon, xam nga li ma wax sànq rek, président ki ñu koy foog en général du doon moom. Loolu ça je le dis. Président Macky Sall, ku la waxoon mooy nekk président Sénégal en 2012, doo ko gëm. Bu ñu ko waxoon sax, moom du ko gëm. Kon président, sunu borom moo koy fal. Ku neex nag, am nga ku la doy. Boo sañoon programme am doy na la, nga fal ko. Carte yi baax na de, mais Yàllay fal. Ki war a doon président, Yàlla def na ko ba pare. Mais nag am nañu droit aussi ñaanal. Man damay wax président Macky mu gën a fonk, mu gën a jàpp président Habib Niang, monsieur le maire de Thiès, le futur maire de Thiès. Xamul tax Habib dañoo bokk jikko, man ak moom. Nitu social la, nit bu baax la. Et puis demul ba am rek ñëw ci politique. Ñu bari dañoo dugg ci politique pour am, mais moom dafa juddu ci social. Boo duggoon Thiès tey, ñëpp xam nañ kan mooy président Habib Niang. Nitu social la. Covid bi mu amee, ay millions yu bari la génnee. Moo tax ñu bari yégguñu Covid bi. Mu ñëw tey fii Gunaas, Géejawaay, waa Gunaas ñu bari yégguñu Covid bi. Te pourtant lan la doon? Déggoo ko, xamoo ko sax, tu le connais pas. Kon ñi nga dégg fii ñuy tëli tëli duñu dara. Ki am njariñ mooy li ñu naan jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Kon Habib Niang moom ci jaamu Yàlla yi la nekk. Man loolu laa gëm. Man dama gëm nit buy dimbali doomu aadama, dama gëm nit buy jàppale doomu aadama te Yàlla rek tax. Moom il est comme ça.
El Hadj Gora Diop, ñu gën ko miin ci Père Mbaye, ñu ngi lay jaajëfal lu baax ci sa disponibilité. Ñu bàyyi rek joxe say kàddu yu mujj.
Waaw, di santaat Yàlla, di julliwaat ci yonent bi, di jégaluwaat bu baax. Bu dee kàddu yi am na lu ci jib te jaarul yoon, nañu ma baal, nañu ma baal, te xam ne defar rek moo ma taxoon a jóg. Bu jaaree yoon, ñi xam ne aussi Yàlla moo ci jàpp. Di la remercier yow, di remercier sa cadreur, di kontaan ci waa Sans Limite. Et voilà, di santaat suma sëriñ, sëriñ Muntaxa mu sëriñ Basiru Mbàkke Balaay sa buri. Ziaraat naa la bu baax a baax. Di nuyu nag waa Baguette d'Or, voilà, di leen ziar bu baax parce que fii sama kër la. Voilà, di nuyu Touré le directeur, maa ngi koy ziar bu baax, di nuyu personnel bi fi nekk yëpp. En tout cas kontaan na. Voilà, di ñaanal ñëpp jàmm, macha Allah. Aha.
Jafandul tuma yebbu di la ñaanal iyo yaay ñaxareeru dara. Piki piki no bin yaay.